Waay.
Di siyaar mboolem soppe yi nga xam ni rek ñu ngi topp jotaay bi, rawatina nag soppe Cheikh Abdoul Ahad yi. Soxna Oumy Diop, ñu ngi koy siyaar bu baax a baax a baax, ñoom sëñ Abdoul Ahad Ndiaye, ñoom ñëpp rek, ak mboolem ëhlu waa Touba yeeg ñëpp, ñu ngi leen di siyaar.
Ahlu waa Touba yi ak waa Jurbel ak fépp fu waay mën di ne, ñëpp a ngi toog di seetaan ki nga xamante ni mooy Serigne Tafsir Ndiaye, waxtaankatu borom jumaa ji, borom xam-xam bu sell bu yiw bu tedd bi, Serigne Tafsir Ndiaye, waxtaankatu borom jumaa ji. Tey dañuy ñëw ci Serigne Abdou Ahad Mbacké, ay jikkoom. Waaw, ay jikko si Abdou Ahad Mbacké, nan la ko daan dundee?
Jërëjëf sëñ Assane. Da nga wax ci jàmbaar. Koo xam ni dafa jeex takk ci Serigne Touba. Ku ñu waajalit. Kon laataa ñuy dugg ci ay jikkoom, kon doyoon na sëkk rek xamle kuy Serigne Abdoul Ahad. Ñi ni waajuram bu góor mooy Serigne Touba. Waajuram bu jigéen it di soxna Marema Jaxate. Mu feeñee jamono it ca Njaareem. Waajuram bu góor it jàngal ko, jox ko nijaayam Serigne Amsatu, ba ni mu demee ci Sëñ Alsan Jaxate. Nga xam ni mu jaar fu am solo daal. Waaye it keroog bi mu feeñee jamono it, bokk na ci bis bi nga xam ni lañ koy jox tur. Sëriñ bi waxoon na ci ni nañ ko ñaanal mu dund, ndax am naa ci moom yaakaar. Daal ni gis naa ku ko mag waaye gisuma ku ko gën. Te sëñ Abdou Lahad moom it, sëriñ bi wax na ni dafa indaale darajay Seydina Isa. Looloo waraloon mi ni nag doomi Mariama jële di Seydina Isa tollul doomi Mariama ji fii. Sëñ Abdou Lahad nag ay jikkoom mooy jikko yi Ababacar, ku mel ni Seydina Omar, Seydina Osman, Seydina Aliyun, ndax dafa yor dëggaluk Seydina Ababacar, waaye yorit nag njàmbaaruk Seydina Omar, waaye dafa yor ak tabek Seydina Osman, yor kersak Seydina Osman, waaye yor xam-xam goo xam ni daa matale xam-xamu Seydina Aliyun. Nga xam ni yooyu yëpp boo koy xool ci moom daal, da nga koy gis ci moom. Kon jikkoom daal mooy ak dëggu di ak njàmbaar, bari kersa, tabe lool, bari xam-xam, doon jaamukatu Yàlla bu mag moom si Abdou Lahad.
Serigne Abdou Ahad Mbacké ci tënk ay jikkoom ni mu mel am na solo. Defe naa ni Serigne Tafsir Ndiaye, waxtaankat borom jumaa ji. Mais balaa maa ñëw ci deuxième question bi, damay nuyu sama xarit bu baax bi nga xamante ni ma nga ca marché Colobane, muy Xafour. Xafour, maa ngi koy nuyu di ko ziar bu baax a baax. Nee naa la ba nga demee Touba ba léegi Dakar neex na nga toog, mais màggal gi na nga dem.